Site internet yi fi teew yëpp. Tey nag ñuy fii si Mbao ñëw seet si le grand champion Gris Bordeaux, mu war a bëre ak Balla Gaye 2 le 7 août. Digganteem Balla Gaye 2 mu doon revanche. Gris, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mon ami, mon frère, ñu ngi leen ziar di am contentement yëpp seen teewaay fii. Yéen a ngi ci poumon Ndakaaru, yéen a ngi ci les 700 hectares darkese yi nekk ci biir Ndakaaru bi nekk Mbao. Wax dëgg Yàlla, fii ça fait plaisir. Wax dëgg Yàlla, jàkkaarloo fi ak yéen. Ñu jógee nag ci Tabaski. Tabaski nag bés bu màgg la. Wax dëgg Yàlla, bésu baalu àq la. Te mbër nag damay wax ni bokk na ci doomu aadama yi ëpp ëpp àq nag ci Sénégal, parce que tamit lay nekk ca gannaawam ak ay bésam fi di muy yóbbu ñoo xam xamu leen sax. Xam nga, partout dans le monde, mooy wax ni làmb yemul rek Sénégal, làmb c'est partout dans le monde. Ñooñu ñëpp nag yàgg yàgg ko suivre depuis ba mu commencé ba léegi. Suy bëree ñooñu seen fit duñ toog, ñii di ko ñaanal, ñii ay moroomu yaayam lañ, ñii ay moroomu papam lañ, ñii ay rakkam lañ, ñii ay tantam lañ. Ñooñu ñëpp tey maa ngi leen di boole rek di leen baalu àq ci bés bi. Nag amaana Tabaski am na ñoo xam ne tal fekkee nañ ko te taluñu ko. Ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Am na ñoo xam ne fekkee woon nañ ko daaw te ren fekkee wuñ ko, Yàlla na Yàlla yërëm. Di wax ni rek ñu ngi jëm ci ay élection, te wax dëgg Yàlla élection yi ñu jëm ni Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Ñu def ko rek ci fair play. Wax dëgg Yàlla, commencé na ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na ci jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu nag suñu njaboot, nuyu écurie Fass, commençant par notre président Abbas Ndoye et son entourage. Di nuyu Amadou Kati Kati Diop, le coach. Dafa def voyage bu ndaw, war a ñëw lundi, moo tax teewu fi, mais amaana tey moo waroon séquence d' entraînement yi, moo ko waroon coacher. Di nuyu écurie Fass yëpp, commençant par le non dirigeant, les lutteurs. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Nii ñëpp di siyaar ñëpp. Boobu léegi yaa ngi wër wëral nag, mais dañuy jëm si le 7 août sa diggante ak Balla Gaye 2, ko war a jël si waat revanche.
Non, wër wër sax programme. Xam nga mbër boo gis nag dafa am programme. Te entraînement yi période bi ci la gën a intensité bi ci lay gën a élevé quoi. Te parfois te xam nga télévision ak yii yëpp ay programme la. Moo tax parfois lu ñuy dégloo, lu ñuy déggoonte ci ay ci temps, ci timing. Boo xoolee bi ngeen fi ñëwee fekk nga moom sama temps de repos. Nelawuma sax nelaw yu doy, mais malgré tout ça, comme que ci programme, ci liggéey bi la bokk, je suis obligé bàyyi lépp ñëw continuer suma ci programme bi la bokk. Mais malgré tout ça, période bi dafay nekk période bu sensible pour un athlète boo xam ne à chaque fois mi ngi souffrir, di def ay deux séances par jour, ay parfois ay trois séances. Dafay metti, temps bu ndaw bu mu perte rek. Mais ça fait plaisir jàkkaarloo ak yéen.
Comme ni nga ko waxee, entraînement yi intense, adversaire moo waral entraînement yi intense wala nu demee noonu?
Non, ñun on est habitué à ça. Ñun liggéey moom, combat saa yu ñu ci duggee rek, wax dëgg Yàlla dañuy jéem a honorer suñu ay supporters, jéem a honorer ñi nga xam ne tey, parce que làmb affaire de jom la. Làmb bu ci jom jeexee rek, dara desatu ci. Parce que fo la nag, mais fo bu sérieux la. Fo la bon, waaw, da ngay wuti ndam, mais boo ko ñàkkee rus. Boo ko ñàkkee sa ay noon reetaan. Boo ko ñàkkee ña lay ña doon wax ñaw na ñaw. Moo tax boo ciy dem njàmbaar da ciy feeñ. Moo waral tey loo def rek ci bés bi doo ko xeeb ko. Boo nekkee entraînement, wax dëgg Yàlla da ngay takk dàll yi, méttil ko ba mu métti, ndax bés ba, ndax xalaat lundi ba nga war a dellu si sa njaboot. Loolu moo waral rek làmb nekk yëfu góor. Te buñ ci duggee rek dañuy ànd ak suñu ay mbokk, ànd ak suñuy xarit, ànd ak suñu ay jàmm am di jàmm. Te nag duñ ci ay gan, yàgg nañ ci, mine de rien am nañ ci 20 ans, am nañ ci expérience. Moo tax buñ ci duggee rek dañuy def le maximum possible. Et ba pare nous sommes entourés des professionnels yoo xam ne tey wax dëgg Yàlla ñoo ñuy programme bien défini dañuy tegal. Te ci dañuy tënku. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Làmb nag moom boo saa yu ci jëmee rek, wax dëgg Yàlla ndam di ci ñaan ndam, fekk na nga fekk ngay liggéey loolu jox ndam. Te nag ci foofu rek lañ ko teg, ci liggéey. Waaw, ku dul liggéey nag moom di ñaan ndam da ngay nax sa bopp. Teguñu ko fenn, ci liggéey yu méttee métti, te lu ñu liggéey na xeeb ko. Waaw, ci loolu rek lañ ko teg.
Adversaire bi toll foofu.
Non, comme làmb moo toll foofu, nee naa la mu yëfu jom la. Bu dul man ku ma boole loon ak yow mii sax, xam nga 70 kilos nga xaw ma sax, ku ma joxoon yow sax du ma teree yow fajar dem entraînement. Mais làmb moo toll foofu. Man adversaire bu mu am dama koy jox bi wax, rawatina nag ma war a bëree la ku bëre champion comme Balla Gaye, c'est normal nga xar sa tànk tubéy liggéey le maximum possible.
Gris, bi ñu la nuyoo siyaara di nuyu ñuy bàyyi xel tey fi ñu la fekk rek pour ci entraînement bi. Lu waral tey teewaay fii tey lan la fi ñu la fekk fii?
Waaw, fii moom, fii boo xoolee fii mën nga fi entraîner pendant des heures yoo xam ne amul kenn ku lay intimider. Te c'est très important et ba pare forêt la et c'est entouré des arbres. Te boo xamee arbre, oxygène bi muy dégager, c'est très important pour les poumons. Tey le soir, tey foo mënti dem rek y a trop de, xam nga, Y a trop de pollution te fii moom wax dëgg Yàlla mën nga fi entraîner. Parce que dangeen fekk sax parfois ñuy yenn travail de vitesse yi sax fekkee wala ko ñu koy liggéey. Mais fii tey loo fi entraîner rek da ngay gagné deux, da ngay gagné ñaar. Di oxygénation di nga ko gagné. Di nga gagné maanaam di nga gagné respiration li ngay noyyi. Parce que Sénégal dafa bëri pollution. Secret la boo xam ne tey ñun suñu ay xamuñu fi, mosuñu fi ñëw. Suñu ay coach, suñu ay entraîneur, suñu ay préparateur physique ñoo ñu ko imposé fii. Xam nga boo ñu fekkoon fii ñuy manœuvre fii da nga naan c'est pas possible. Boo demee kër ga lekk sax bu la madame tegalee loo war a lekk sax doo ko lekk, ndox ngay mën naan tëdd nelaw. Mais sant Yàlla rek, bés bi jar na ko.
Su ma juumalee sa préparation Balla Gaye bee passé, su ma juumalee def nga regroupement 3 mois su ma juumalee, mais bii yoon gisuñu ko.
Ba léegi maa ngi regroupement. Waaw, peut-être nag lieu yi moo dul benn, mais ba léegi je suis en regroupement waaw.
Ba léegi yaa ngi dem écurie Fass wala dem ko écurie Fass?
Non, ñu ngi làqatu suñu ruq daal. Écurie Fass, écurie Fass foo dem écurie Fass ñii ñooy écurie Fass. Écurie Fass du ñi ak ñeneen ñi des, peut-être yenn boy yi nga xam ne peut-être tey vendredi la, ñii dem xadara, ñii xam nga. Mais mbër moom saa yoo amee combat war da ngay war a loolu. Ba ñu ngi ci loolu bi ba léegi.
Yéen ngi loolu ba léegi. Dafa mel ne yow ak sa adversaire ku ci nekk mi ngi làqatu combat bi.
Waaw, mais lamb ji moo toll foofu parce que lamb léegi pour ñu intimider la dafa kii les xam smartphone yi. Xam nga tey parfois tu veux faire plaisir à certains gens, dem toog fenn di entraîner, gars yi mënuñ ñëw sans leur téléphone. Loo liggéey suba ba ngoon gars yi filmer ko dugal ko, xam nga. Te làmb léegi dafa nekk loo xam ne tamit milieu mafia la bu garaaw boo xam ne gars yi lu ñu bëgg xam, xam nga nit dañuy yónni mu toog, xam nga intimidation boobu daal am na ci expérience de vie. Moo tax nag mbër yi ku ci am combat da ngay dem làq sa ruq liggéey li ngay liggéey. Bis boo ko yekkee ci bis bu liggéey naag liggéeyu ma, bis bu ñëpp teewee nga takk sa ngemb dongale dóor benn 100 mètres, dañu xam ne ki toog woon këram di laal ay amis gël ak yooyu ak yooyu. Moo tax loolu rek moo waral mbër yi ku ci am combat da ngay vigilant, làq ci si ruq yu ruq liggéey li ngay liggéey, parce que léegi da ngay bëgg faire plaisir à tout le monde, dem centaine de milliers de personnes wër la, ñëpp ku ci nekk sa téléphone nga yor, loolu liggéey ba jant bi soo yaakaar yaa ko nekk suba nga xëy gis ko fépp. Moo tax gars yi nag di sàmm seen bopp te loolu sport moo demee moo yegg foofu léegi.
Bëre woon nga ak Balla Gaye 2 le 31 juillet su ma juumalee 2000 31 mars 2018.
Waaw.
Combat bi nga waxoon da nga koy cons. Ñu gis ni mu mujjee combat bi, ñi ngi xaar cons comme combat boobu wala dina am changement?
Waaw, mais lamb moom xam nga ñaari mbër yu bëre woon ba pare. Bu ñuy ñëwaat du métti. Ku ci nekk wax dëgg Yàlla xam nga la nga xam nga erreur yi nga def ca combat ba. C'est des choses à rectifier rek. Xam nga wax dëgg Yàlla muy côté muy suma côté. Surtout man xam nga làmb ji à chaque fois rek soo toogaanee di seetaan combat bi rek yow rek mën nga rectifier sa bopp avant keneen di rectifier. Moo tax nag nekkul combat boo xam ne wax dëgg Yàlla dañu xam nga ñu ciy jàng à chaque fois. Mi ngi mel ni xam nga waaw li ñaan Yàlla Yàlla may suñu ndam lu sedd guy. Di ci woo suñuy soppeek suñuy xarit suñuy am di jàmm ñi nga xam ne tamit saa yu ñu jugee ñu jóg. Leen ci woo ñu ñëw jàppale ñu dooleel ñu. Surtout dañ nekk ci période campagne, surtout les autorités de la Médina, commençant par notre maire Bamba Fall et ses amis comme Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Seydou Gueye, xam nga ak Cheikh Seck, ancien gardien de but international, grand Ibou Diouf, Ousmane Kanté, di woo grand bi nu mu tudd suma grand Modou Ndione, le maire de Diass, DG Kosek, di woo Pape Mayel Diop borom Ndakaaru, di woo daal képp koo xam ne daal wax dëgg Yàlla écurie Fass la ñor. Di woo le maire, le nouveau maire de Fass, j'ai oublié son nom, wax dëgg Yàlla xam nga di woo Abdou Aziz Paye di ko woo ci bés bi.
Abdou Aziz Paye.
Xam nga di woo di wax le monsieur le maire de Diass, li ma koy sas rek mooy village yi nga xam ne dañu wër ci ki yëpp, tund Saafeen gi yëpp, village bu ci nekk na ma ko joxal ñaari kaar wala ñetti kaar ñu ñëw stade. Man loolu laa ko sas. Sama grand la, sama ancien président conseil, moom ma doon conseiller ci lépp, musuma dem toog télé fooy bu ma yor moom moo ma ko jox. Suñu fierté la nag, Yàlla yéegal ko ci branche yu kawe, jox ko ay ndomba tànk, fierté la ci ñun.
Mais Gris, dinañ ñëwaat foofu. Pooko pooko bi lañ bëgg nga ñëw si.
Waaw, poco poco boo déggee espagnol bi doo ko wax mooy poquito poquito, mooy nànk-nànk, doucement doucement. Làmb nag Poco poco c'est la même chose, mais terme yi ñoo changé rek.
Mais bee cons nga indi woon, bii nga indi pooko pooko.
Xam nga da nga xaw a nekk ser mais gis nga.
Moo tax ma bëgg nga expliquer ko gars yi xam Balla xam si boppam tamit moom it.
Waaw, poco poco mooy nànk-nànk. Làmb moom wax dëgg Yàlla kenn du ko boucler ci ñaari fan. Man samay combat ku yaakaar ni moom dañ koy boucler ci 2 jours wala dañ koy boucler ci benn fraction de seconde, non non, parce que amateur dafay bëgg lool, xam nga taxali ko dem ñëwaat, gars yi yuuxu yooyu, xam nga yooyu Boo xoolee Balla bi ma bëreeg moom ba léegi, combat poids lourd yi fi jaar yëpp neexul par rapport ak fi ñu jógee. Mais nag saa yu ñëwee dañu war a indiwaat leneen lu bees. Loolu la rek.
Kon pooko pooko mën nañ xaar xeex si biir bëre si biir.
Non, mais pooko pooko mënul ànd ak ay taxaw di xoolante. Pooko pooko bi day am dem ñëw, xam nga. Yaa ma ngeen xam.
Ardo mën nañ si xaar ardo.
Non, làmb moom wax dëgg yàlla boo ciy dem wax dëgg yàlla da ngay préparer sa ay bagages, say outils yëpp. Booy dem ci làmb bëri la ak dóor. Sooy dem nga yóbbu lépp. En tout cas ñu ngi si ñaan jàmm, di ci ñaan ndam lu sedd guy.
Non, jàmm ak salaam dina si am.
Waaw, incha allah.
Mais dañ ne la dañu gisoon premier combat bi, gars yu bëri ñu Gris Bordeaux dafa bàyyi mëninam, maanaam xeex bi Balla ñëw jël ko si kawam.
Non, man mbëri dàq ci làmb ji ci biir bëri ci bëri laa leen daan. Man xanaa man bi ma commencé xeex ci làmb sax laa gi man mbëri les meilleurs ñi dàq bëri ci làmb ji dama leen siif sànni fële. Léegi laa commencé bëri naa ne bëri xeex man kañ.
Mais Balla bokk na si les meilleurs de booy xool.
Dama ne dégg lu ma la wax. Balla kay, Balla dëgg la, Balla kay boo waxee numéro 1, boo waxoon numéro 2, numéro 3 nga ko nga ci teg. Mais dama ne ñi dàq bëri ci làmb ji ci bëri laa leen daan. Kon ça veut dire que man maa jekk benn période certain temps ma bàyyi bëri bi rek di kii, mais bëri te
May ko waaw. Ayca waaw.
Champion nga ni woon ku daan Tapha Gueye dinaa la daan, loolu ba léegi yaa ngi ci wala discours bi?
non, loolu dafa bokk samay mission. Xam nga mooy furlil maanaam tey sa mentor. Xam nga ki nga xam ne da nga ko succédé tey da ngay dafay jaadu. Mbaye Guèye bi mu bàyyee bëre, Moustapha Guèye képp ku ko daan daan na la. Tafa Guèye képp ku ko daan, loolu dafa bokk ci projet yi, samay devise, loolu dama ko signé, ñu cacheté ko.
C'est devise.
Amul kenn te nag wax dëgg yàlla ñaari romb nañ, kenn naa ci des. Bombardier fii la jaar, Tyson fii la jaar, ñu ñaan yàlla Balla jaar fi.
Mais Balla daa mel dafa xaw a të tuuti de.
Non, damay am problème, yàlla baax na, ñu ngi ciy ñaan yàlla daal mu jaar fi gars yi jaar rek.
Moom nee na ndax di nga taxaw dëggal sa bopp, parce que gis nañ seen premier combat bi ni mu fa demee, parce que day dóor ngay daw di génn di ñëw yooyu.
Waaw, incha allah. Ah ben mais loolu du dëggal boppam, moom moo xamul ay déplacement yooyu, moom moo xamul, dafa xaw a nekk seer tuuti. Xam nga, non, dafa xaw a seer.
Kan mooy seer?
Xam nga tey sport de combat da ngay gis boo xoolee tous les sports de combat y a des déplacements, moom xamul loolu. Moom boo arrière sax mu ne da nga daw, xamul loolu moo tax.
Mais moom lu mu xam kon.
Ah waaw, xamul loolu. Loolu il faut être un puncheur. Sport de combat yi am ci àddina bi yëpp, karaté, judo, taekwondo, boxe, dafa am ay déplacement. Bu ñu la ko jàngalul xamuloo ko. Bu ko nit di def ci biir géew sax da lay jaaxal. Moo tax keroog déplacement yooyu xam naa moom la xamul, xam nga.
Mais Gris tamit ñu ngi déggoon ci biir avant combat bi taxaw nga ne combat bu taxawee di nga ko dóor mu daanu. Loolu da nga ko déggal ba léegi wala?
Non, làmb moom loolu yëpp passé na. Yàlla ñu yàlla may ndam. Waaw, ñu wax waxaat du bari wax. Te man je suis pas un lutteur bavard. Te kenn mënu ma yóbbu ci wax yu bari. Di am importance mooy dañuy on va vers benn combat bu am importance ci man, am importance ci écurie Fass, am importance ci Ndakaaru, waaw, am importance ci bépp supporteru Fass. Wax dëgg yàlla ñu ci mettre le paquet ci côté yëpp, ah, entraînement, ñi ñu war a jàppale jàppale ñu, ñi ñu war a taxaw taxawuñu. Loolu moo am importance. Te incha allahu rabbi sport kenn mënu ci nax kenn. Ñun fi ñu wékk ci dañuy dem wuti ndam te rafet nañ ci njort pour yàlla jox ñu ko mooy liggéey. Wax dëgg yàlla ku liggéeyul mënoo fayoo ko, te ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te yàlla miy joxe ndam yàlla nañu ko jox ci barke alxuraan. Loolu rek la.
Mais tam ñu doon gis si protège dent yi nga ko doon sànni xeer nag mënul sol protège dent, te moom nee na boobu daf ko ëppoon, boobu doon bosom.
Non, yooyu dama ko doon mbalak rek. Xam nga yow Balla, man sama doom bàjjan la, mais yow chaque jour da ngay bëgg loolu. Dama ko doon mbalak rek. Xam nga j'espère que combat bi dina maîtriser na son protège-dents rek, parce que protège-dents nag nekkul les mbër yu mag yi dañ ci am problème. Même damay gis les petits lutteurs ku ci bëre nii da ngay am problème, parce que dañuy bàyyi ba le jour J, ñu bëgg ko sol. Te boo ko dul entraîner, doo ko dawee, doo ko contacter, doo ko defee musculation ba pare muule woo ko, parce que protège-dents mënuñu la ko jox rek nga sol ko. Da nga ko war a tàngal. Bu ñu la ko joxee da ngay tàngal ndox ba mu tàng, nga teg ko ci, bàyyi ko ci ba mu xaw a mel ni parce que loxo ñeme ko, nga bàyyi ko ci benn 2 minutes, 3 minutes, nga dugal ko sa bëñ, sa dentition yi, muule ko ba mu jël sa kii am sa dentition ba nga xam mën nga ko sol sax di wax. Mais bu nekkee dañ la ko jox noonu rek, xam nga nga sol ko, da ngay am problème mu respiration, parce que damay gis booy yu bëri parfois dañ koy sol di mel ni ku lokk lu tàng wala affaire yooyu. Mais loolu seen entourage yi ñoo leen ko war a di leen jàng, xamuñu ko. Gars yi dañ ci am problème. Te protège-dents mën nga ko sol ni di wax, kenn du la dégg sax. Mën nga ko wax sol ni di wax, habitude la. Ñun nag bi ñuy sol protège-dents boobu ay mbër yu ndaw la ñu. Bi ñuy sol protège-dents boobu CNG autorisé wu ko.
Man maa bokk naa ci sama génération, bokk naa ñi ko njëkk a sol. Ñu naan mbër Gris Bordeaux daa ragal ak mën na ko, boo ko solee mën nga koo wan nag. CNG dem ba ci benn instant mu exiger ko. Parce que d'abord les lutteurs, il faut les protéger. Judoka buy sol protège dent, basketteur di ko sol, c'est pour te protéger. Parfois nga dóor mbër sa baaraam yi dugg ci bëñam bi, nga am ay problème. Loolu nag bi ci CNG demee ba kii autorisé ko, alhamdulilah. Mais
Mais Gris foo teg ni yaa gën a pare Balla? Bu ñu déggee sa communication.
non, man loolu jour si xam nga man liggéey, xam nga yow moom sa ay question dafa mel ni njambaan ak Dakar. Xam nga njambaan ak Dakar li may xam nga li ñuy wax fii tey bokkul ak la ñu waxoon démb.
Ah mais li nga wax rek laay kii de. Waaw.
Tey xam nga lu am importance mooy tey man li may liggéey, li sama adversaire di liggéey concerné wu ma.
Waaw.
Man li may liggéey ci li ma nekk moo ma concerné.
Moo la concerné.
Waaw, wax dëgg yàlla moo ma concerné te incha allahu rabbi maa ngi liggéey ak liggéeyu ma, mais làmb ji di des bëreetul.
Ñaanal nga ko 5 minutes, may la 10 minutes.
Ah waaw, mais incha allah ba jour yi rek yàlla defal jàmm. Di leen ziar yéen ñëpp ah.
Gris, question bu mujj bi, dañoo gis ne combat bu njëkk bi bañ ci génne, ñu bëri dañoo ne Gris dafa bëri conseil trop quoi. Est-ce que combat bi mën nañ xaar nga jël combat bi en main, bëri ko quoi, ta façon quoi?
Non, lamb moom mosuñu ci dem sans conseil, consigne, parce que tamit lamb stratégie la. Peut-être nag boo jógee ci combat, sport de combat la ñuy def, boo jógee ci combat jàngat ci lu bari. J'espère que boo amaatee même adversaire am na ci yoo xam ne droit au but ngay def la prochaine. Am na ci yoo xam ne soxlu sax ñu dina ko conseil, parce que rectification yi, yow mi nga xam ne tu as fait 20 ans de carrière, di nga xam am na yoo xam ne soxla sax nit di la ko kii. Malgré tout ça moom mosuñoo dem ci làmb te demuñu par consigne. Mais malgré tout ça combat bi am na ci ay rectification yu bari, ay erreurs yu bari yoo xam ne def nañ ko ci biir combat bi. Loolu c'est à nous ñi nga xam ne am nañ expérience su làmb moo ñuy permettre ñu rectifier ko.
Ok, Gris Bordeaux, yaa ngi dem ci combat pour la première fois sans sa mentor Mbaye Guèye. Est-ce que jour boobu noonu di nga bëreel Mbaye Guèye wala da ngay bëreel pour sa bopp?
Bëri ñëpp. Waaw, bu baax, parce que Mbaye Guèye moom xam nga Mbaye Guèye ñaanal ko yàlla, parce que jour boobu lay am un an ci suuf. Ñu ko ñaanal yàlla suñu papa jooju nga xam ne musuma bëre te nekkul sama wet. Nekk nit ku digne, ku am personnalité, koo xam ne wax dëgg yàlla hypocrisie newul ci moom 0,5%. Mbaye Guèye li ma gën a neex ci jikkoom bu mu yor mooy bu la meree. Bu la meree, xam nga Sénégal da ngay ànd ak nit guddeeg bëccëg, Sénégal da ngay ànd ak nit guddeeg bëccëg soo ne mu mere la mere goo xam ne te doo ko xam ci moom. C'est ça qu'on appelle l'hypocrisie. Newul ci moom. Mbaye Guèye boo ko meree, bu la meree booy jàkkaarloo moom di ko xam, nga wax ko mu jeex. Man ak moom sama papa la, mais dañu amoon complicité, mu am kersa ci man lool. Lu ma bëgg a wax keneen la koy wax pour mu wax ko, te du lenn lu ma fe, mais maa ngi moom ñoo amoon complicité boobu. Je me rappelle sama combat Tyson, dama ñëw toog, dama ñëw di waaj a dem ci làmb ji rek, ci géew gi rek mu woo ma ci moo boobu mu waxoon on tire pas sur un cadavre. Gars yi jàpp ko sax, mbokk yi journaliste yi rek jël ko amplifier ko, def ko benn genre, def ko impacté ko ba nga xam ne coow li bari. Mu woo ma nànk, dama bul bëral sa bopp tey, bëral ndax man. Waaw, tey bu la Tyson daanee dana am du ma xajati Ndakaaru, dana am gàcc gu rëy ndax wax ji ma wax. Bi ma ko waxee dafa mel ni dañ ma pikiir. Bi may dem ci géew gi gisuma sax, dama mel ni ku ñu dope. Xam nga moo bu mu la wax boo xam ne dama sentira sama dafa mel ni dañ ma yokkoo, dañ ma roof benn
Tàngoor.
affaire, benn tàngoor. Bi ma tëgg taxaw ak Tyson dem ak agressé ko rek laa bëgg. Loolu laay rappelé wu ci moom. Mu nekkoon nit koo xam ne face dem jëm ca kanam rek moo ko intéressé. Gris Bordeaux dem ci kanam rek. Te loolu nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla fu mu tëdd.
Kooku noonu absence am, est-ce que du la wàññi ce jour ji?
Waaw. Non, daf may yokk parce que mi ngi fii, dem na mbaay mi ngi jàkkaarloog ñun. Li muy wax yëpp, mi ngi doon wax yëpp, li mu doon wax ci man yëpp ak li ma bëggaloon yëpp, c'est toujours gravé dans ma mémoire. Loolu mënu ma ko fàtte. Xam nga c'est des choses yoo xam ne au contraire dama ci war a bàyyi xel. Di wax di ko ñaanal yàlla, di ñaan njaboot ku ndaw gi mu fi bàyyi. Yàlla na ci yàlla teg loxoom ci barke alxuraan, di leen ziar, di leen big up ah. Gars yi fait nuit xam nga.
Ok, ñu ngi wax tamit beneen question bi moom mooy Ada Fass bi ngay bëreel, bu muy mujjee bëreel, vraiment ñëwoon nga jàppale woon nga ko, ndax combat bii nii gis nañ keroog ñu koy jël, mu wax ni ñemewul wax ci seen combat yow ak Balla Gaye 2.
Mais Gris.
Naka nga jàngatee loolu?
Non booy c'est
Est-ce waaw.
Non, waaw, ba nga déggee déclaration ba mu wax ni Balla grand am la, Gris grand am la, loolu ban jàng nga si am?
non booy. Non booy suñu élément lañ, booy si gétt gi lañ bokk. Xam nga booy yooyu mënuñu tëb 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 rek maîtriser communication. Yéen leen di jël, yéen leen di jël, yéen leen di jël, yéen leen di jël di leen dugal ci ruq rek di leen Di leen wax loo ay bêtises rek, mais booy yooyu xam nga ni ñoo kooku suñu ay produit lañ. Boo xoolee tey keroog dama toog rek, dama déplacé wu stade, ànduma kenn. Dama toog ci télé bi, dama toog nii rek, sama xol sot, sama yaram tàng jër. Ma gis gars yi dajaloo, beneen mbër bi ak ñi ko àndal yëpp, sama xol tàng. Waaw, ma sama daratu Fass bi, dara bu séeréer bi, xam nga, être patriote, parce que booy yooyu yëpp suñu keppaar la ñu bokk. Fass lañuy défendre. Tey ñun li tax tey ñu di leen approché, c'est juste rek pour leen di leen yokk xel, di leen yokk xalaat. Moo yooyu mu wax noonu, wala loolu du dara, parce que waxu ci. Parce que bëggul ci woon wax lu ëpp wala yooyu ak yooyu. Mais ñun ñi nekk magam, xam communication ni mu jafee. Amuñu luñ ko ci jàppal lu toll nii. Dañ koy ñaanal Yàlla mu dépassé fi mu toll, dépassé ay moromam, parce que len na Fass lay représente. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jëm ca kanam. Di ko wax ni ñun loolu dépassé. Keroog dama toog ci télé bi di seetaan nii. Barki Khalifa Malick, gis mbër mi muy bëre, Coly Faye numéro 2, ma moom la ah. Gis yenn grand am yëpp nekk autour de lui. Bi may taal sama oto di ñëw stade, anduma kenn. J'étais tout seul, taal sama oto accéléré dugg, xaw ma sa ni ma jaar, parce que sama xol sot na, ma gaare, galvaniser ko, wax ko li ma koy wax, ñaax ko. Xam nga, ma du ma def dara pour dara, sama lépp dama koy teg ci du ma, je suis pas une personne qui calcule. Je suis pas une personne bu hypocrite. Lépp lu may def rek, sama rek, képp koo xam ne da ngay représente Fass. Ah.
Sol sa t-shirt di yëngal.
Waaw, wala
Mu ngi nii. Wax yi rek lay dégg.
maanaam wax yi lay dégg rek, moom it mu déranger ko, mu xam ni
Xam ne jàppoo ci dara, déggoo dara.
man Booy bi su rakk la. Li ma ko yéene, li ma ko ñaan naa Yàlla mu def moom li mu def ci làmb sax moom mu romb ma. Te loolu laa koy ñaanal Yàlla, te incha Allahu rabbi bu ñu jógee si yii, incha Allah danañu dajale suñu rakk yëpp, ni ko Pikine di defeek Parcelle di ko defeek 100%, ñu xool fépp fépp la, ñëpp la war. Danaa dajale suma ay rakk ak ñëpp, gën a yokk doole. Parce que affaire mbir mi waru yem fii rek. Yéen ziar di leen ñaanal jàmm.
Mais daa mel naan tey commencé nañu wàcc de.
Non, nan tey seen yaram tàng na, man lañ doon xaar.